Tedd boobu ñu koy ziar bu baax a baax a baax Mbacke Balla. Serigne Abdou Karim. Am kàddu yi mu yëkkati ci wàllum politique. Ni ndaw ñi mën nañoo ànd ak ku leen neex. Waaye ñoom kii fi ne la ñu àndal. Ñu bëri nag jàngatee kàddu yi nu mu leen neexee. Yéen ñi nga xamante ne yéen a bokk Mbàkke gi muy seen kilifa di seen waajur, naka ngeen déggee kàddu yi nga xamante ne sang bi yëkkati na ko?
Sëñ Abdou Karim Mbacke, yal na Yàlla yokk leeram Mbacke Balla te yàggal ko fi loolu te ànd wér. Waaye li mu wax dañ ko koy nangul.
Waaw.
Ndax li mu wax dëgg wér kenn la wax.
Ci lu wér.
Ndax ak mag du ànd ak gone. Mag buy ànd ak gone rek, den la dëkkul foo den la waxal maanaam loo waxul. Den la dëkkal foo dëkkul. Defe naa ne ndaw bu jug di ànd ak gone sax mooy gën a barkeel ka mag jug di ànd ak mag di ànd ak xale. Ci Muntaxa ci Abdou Karim Mbacke. Am na droit ne man Macky laa àndal.
Ci lu wér.
Ñun mag ñi Macky lañu àndal. Ndax Macky mag la. Ci Abdou Karim Mbacke mag la. Mag ak mag mën nañoo ànd.
Waaw.
Waaye gone nañ leen ànd ñu ànd ak gone, nañ leen bàyyi ñu ànd ak ndaw ñi. Ndax kooku nga wax noonu, ndaw ñi ki ñu àndal noonu ab xale la. Ab xale la, nañ leen bàyyi ñu ànd ak xale yi. Mag ñi ñu ànd ak mag ñi. Foofu la laa ko jàppee.
Foofu nga ko jàppee.
Waaw.
Jarul.
Ndax njiitu réew la nag. Te kilifa la. Te maanaam mi ngi jëf loo xamante ni Touba def naa ñu bay teg nañ seen bët. Ab taalibe la moom président Macky Sall. Maanaam léppam da ko yar, da koo teg ci yar ak teggin. Ba muy wut réew mi sax maanaam da ko yar, da koo teg ci yar ak teggin ba nit ñi fal ko. Waaye nag njiit nu ñu koy wutee du nii, il faut ñu bàyyi xel. Njiit nu ñu koy wutee du nii. Ay sànni xeer ko toj bopp ak maanaam ku dee sa yaay jubaat yooyu kenn du ko wax. Loolu du kàddu kilifa. Am na yoo xam ne il faut ñu bàyyi xel bu baax a baax, du kàddu kilifa. Waaw, du kàddu kilifa. Ci Abdou Karim Mbacke loolu mu wax, dama ci ànd ak moom te ku ne ànd na seeg moom. Ñun mag ñi Macky Sall lañu àndal. Waaye ndaw ñi bu leen neexee ànd ku leen neex ne leen baa ñu ànd ak xale. Mag nag ñun mag ñi lañuy àndal.
Yéen mag ñi ngeen àndal, waaye ci kàddu boobu nga wax ni ku dee ca yaay juraat, loolu tamit maa ngi ci dégg ñu si diaboliser Ousmane Sonko. Mais ndax ni ngeen ko déggee, est-ce que waxee na ko foofu? Parce que moom nee na ni ko xale di waxee ku dee sa yaay juraat, waaye Yàlla bu kenn dee ba ci am gaañu gaañu. Kàddu boobu nag gars yi nag dañoo jël ne carrément dafa forcé ni dafa ne ku dee sa yaay juraat, mais Sonko waxee ko noonu de.
Ku dee sa yaay juraat sax kilifa te du ko tudd ci gémmiñam. Da laa jàpp. Xaw ma na nga ko waxee daf ne loolu xale yi naan.
Waaw.
Waaye jàpp naa ne waru woon tudd sax ku dee sa yaay juraat, am loo xamante du kàddu kilifa.
Ah mais xale buñ ko defee wax bu ñuy foowee mu bëgg leen ci génne ne loolu du am, waaye sax ñaanuñ ci Yàlla di am.
Mënoon na bañ a tudd ku dee sax sa yaay juraat, ndax maanaam mënoon na tudd maanaam fu ma àdduna jàmm de see baax. Gis nga état bu la soxlaa kenn mënul teewe ba doo ñëw. Ndax ay ponkal yoo xam ne état soxla na leen te ñoo ëpp mbooloo fuuf kookee. Te dañoo wuy ji. Waaye nag am loo xam ne boo koy jaay day la seetaan ba nga def loo war a def, baa nga wax loo war a def. Ku ne xam ne fi ne fët yi bari na. Touba gee fi ne la fa amoon temps yi paase di wër jumaa yooyu yëpp ay fët la. Yoo xamante ni maanaam min si ngaaj boppam taxamu ko. Àdduna da ngay nekk mag nekk kilifa. Boo ànd ak ay ndaw da ngay xam nooy doxee ak ñoom. Surtout. Waaye toj bopp ak saaga ak def yëf. Yooyu defe naa ne amul sens. Te addiya Mbàkke rek ko jagoo. Am na ñu wër di jox nit addiya wan ne ko kat yow ak Mbàkke yenn yam dinañ jox addiya, maanaam Mbàkke rek a yeyoo addiya. Addiya si studio lañ koy jox ndax ñoom ñoo ko yeyoo te seen maam moo ko liggéey. Il faut ñu xam si loolu. Am loo xamante ne nit da ciy jàngat. Am loo xam ne il faut ñu bàyyi xel bu nit génnee di ma jox addiya war na la kat yow carrément yaa Mbàkke yéen a yem dañuy jox addiya, loolu kuy kilifa war na see jàngat xam ne kii kat moom daa bëgg a tëkkaleeg boppam am Mbàkke.
Non mais est-ce que tëkkale la tamit, parce que tamit est-ce que tamit royuñu ci lu baax li nga xamante ne ñu ngi koy jëfal Mbàkke Mbàkke yi tamit ndaw ñi ko bëgg topp ko roy loolu ngir teral ko jàppale ko ba mu yegg fi mu jëm, mais est-ce que daa tëkkaleeg boppam Mbàkke Mbàkke di jël addiya?
Mais loolu defe naa ne am na loo xamante ni xel a koy nangu. Ndax addiya moom boo koy jël defe naa am na loo xamante ne war nga mën a toog benn discours kat na man laajuma addiya.
Non mais moom laaju ko, ndaw yi ñoo ko jox tuddee ko noonu.
Waaw, moo tax ma ne ndaw yooyu nag di ko tuddee ay xale lañu. Te xale ku ne kon xale nga mën a àndal. Kon na si Abdou Karim Mbàkke lu mu waxoon dëgg la. Xale yi bu leen neex ànd ku leen neex. Ma ngi ànd ak seen moom xale, waaye mag ñi moom nañu ànd ak njiitu réew mi. Loolu kese la.
Loolu
Ndax di nga ko waxoon dem ne si Modou Moussa Dieng maanaam moo ko waxoon ne njiitu réew moom maanaam mag moom njiitu réew la mën a àndal. Loolu lu wér la. Mag mag la mën a àndal, gone nag gone la mën a àndal.
Gone gone.
Waaye nag gone gu ci dem ba réer boo ñëwee mag na teg ci yoon. Gone gu ci dem ba réer Boo ñëwee mag ñi ñëw teg la ci yoon. Kese.
Kese.
Na dem mag ñi teg ko ci yoon.
Macha Allah, sëñ Khadim Mbacke di sët ci Serigne Touba. Mbokk yi, ba tey rek di fàttali moom la ñu dalaloon fii ci Sénégal Buzz 221, seq ak moom lépp loo xamante ne rek waxtaan la ñeel réew mi, ñu partagé si ak moom. Waaye sang bi, xam naa dañu ciy taxaw tuuti rek laataa ñuy tëj, muy wax jàng nga cee wax yenn xew-xew yi nga xamante ne jamono ji mi ngi xew, lu ci mel ni ay anytime, mu mel ni daal suñuy sutura wala suñuy li nga xamante ne moo di ay kumpa jigéen dem na ba xaaweeku léegi ci àdduna bi. Yëkkati woon nga ci ay kaddu, su ma si ñëwaatoon ak yow, lan nga ciy dolliwaat askan bi?
Dëkk bi dañoo tumranke instant bi. Xam nga leen tumranke mooy ay magu avenir, ay mag yoo xamante ne yaakaar nañ leen ëllëg, amaguñ ko de.
Muy
Bëgg dem laa dox gis ay xale yu ndaw, maanaam di def noo xamante ni maanaam dale woon ci anytime bi lañ ko gisee. Te mag boobu nga xamante ni daa génn temps yi pa def ko ma anytime, xaw ma dama bëgg tudd turam nag. Def ko ba mu ñaaw loolu ba léegi ñëpp te bëgg koo def. Kooku dama bëgg mu xam ne ab mag la. Dafa naa xamal ki may wax. Dafa naa ma ngeen ko xam ki may wax. Ndax dama bëgg tudd turam. Ndax boo bëggee boo waxee su ne kii daa bëgg bës. Te Sëñ Tuubaa maanaam weesu na bës. Man Sëñ Xaadim Mbàkke ba ma nekk Sëñ Tuubaa laa weesu bës.
Wallaay dëgg la Mbàkke.
Bës bu baax daa gën bës bu bon. Boo nekkee ci ay anytime comme ni nga ko waxee noonu, anytime di gën a say aura ba ñëpp di ko gis. Boo génnee naan maa ngi jéggoo, lii laa ko defee woon, lii laa ko def, c'est pas vrai. Loolu xelu xale moo la jàpp ak matadi. Waaye am mag du foo, nañu bàyyi foo bi. Jigéen boo nekkee jigéen da ngay góorgóorlu, bu fekkee da ngay liggéey nag am say emprunté, am say cag-cag comme ni nga ko waxee, naan maa ngi jaay, ñoom ñëw jaayul. Loolu defe naa ne cat sax sa bopp la. Te di nga ci gis koo xamante ni maanaam dana dem léegi ba dootu yooti dara, ndax làmmiñ maanaam balaa la.
Dëgg la.
Da ngay wax loo war ta wax baa nga def loo war ta wax. Nit ñi la jee rek ngay wax loo war ta wax baa di ko def. Loolu defe naa ne am mag du foo, nañ bàyyi foo bi. Ñen ñu ko def nañ xam ne dafa am ay seetaan yu nekk seen ginnaaw. Di leen jee rek ñuy wax, di leen jee rek ñuy wax. Bu ñu waxee nag ba jëmmi jamono di xam ne wax baaxut. Loolu kese la.
Macha Allah, bu ñu waxee ba jëmmi jamono dinañ xam wax baaxul. Yal nañ Yàlla musal ci musiba li nga xamante ne moo di wax. Cheikh Mbacke, amoon naa mbégte nag tey bu baax a baax a baax dalal la fii ci Sénégal Buzz 221, ñu seqoon li nga xamante ne moo di waxtaan, ndax saa su ne kàddu yu mel nii la ñuy xaar ci yéen, ci lépp loo xamante ne rek mën na soññaat ak a yeewaat ñi nga xamante ni ñoo di askanu Sénégal ci seen yoon. Muy kàddu yu am solo. Xam naa waxtaan bi xaw nañoo xoj li ci temps bi, damay profité rek bàyyi la nga joxe dernière kàddu yi, Cheikh bi.
Waaw, am nañ mbégte bu baax a baax ci dalal gi. Di wax ne yaram ndaw ñu sonn nañu.
Lool.
Boo gisee xale yi di dox ba 1 heure du matin, 2 heures du matin ba 3 heures du matin, loolu dara waralu ko. Bonuñu, dañoo xiif, amul ñu lekk jamono yi. Moo tax il faut ñi nga xamante ne ñoo nekk ci maire yi ñu jàppale seen gox yi.
Surtout.
Xool xale yi nga xamante ne dañoo réer, ñu jubbati leen. Wax leen lan leen manqué, ñu defal leen ko. Waaye moo gën taxawaalu bi ak jaay bopp yi bari na.
Trop.
Xale yi léegi sànku nañu. Ko si jox 200 ba nga ko def loo war a def. Loolu nag léegi ana léegi fu ñuy amee avenir ëllëg? Xale yi léegi jàngatuñu léegi. Waaye léegi bu toogee seen banque classe, li ñuy njëkk a xalaat mooy anytime lan la ñuy waxtaanee fi mu ne. Waaye nag ki ko ci def, ki ko njëkk a def, duñ ko ko baal te duñ ko ko mës a baal. Ndax am na loo xamante ni du yëfi jullit, du yëfi mag. Te loolu maa ngi doon déclaré sax, maanaam maa ngi déclaré mat ki nga xamante ne moo yor Jamra, tur bi laay fàtte.
Mame Makhtar Gueye.
Mame Makhtar Gueye na jiital ñi nga xamante ni mat nañu. Man Sëñ Xaadim Mbàkke, site bu ma dem yaatal ci loolu. War na maa mën a woo ba ñu waxtaan ci Jamra bi nga xamante ni war nañ mi ngi koy woo ay nit di leen ci teg. Man Sëñ Xaadim Mbàkke war na ma see woo ba ñu teg waxtaan ci loolu, ndax maa ngi koy def wax fu ne. Site internet bu ma dem dama naa ko yaatal foofu. Kon am na ñoo xam ne bu leen jiitalee te matuñu ko, ak xam nga sax ñi mu jiital temps yi passé, mën naa wax ne ñoom mën nañ ko bañ a mat, ndax ñoom dañoo comédien ba agsi fii. Te nag ñooñu bu ñu waxee sax ñun dañuy yaakaar dañuy comédie. Kon nag ñooñu kenn di leen jëm leen teg ay Jamra. Tey wut kilifa yi nga xamante ne maam ñi ngi wax guddeeg bëccëg, ñëpp xam leen ci personnalité ak fulla ak fayda, ñu doxal loolu. Waaye moo gën di woo cama cama yi nga xamante ne ay comédien lañ rek, loolu mën naa ñàkk.
Macha Allah.
Ah, ñu noonu.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Am nañ mbégte bu baax a baax a baax ci dalal gi. Ñaan Yàlla saa boom si bi Yàlla na si Yàlla def jàmm.
Amin.
Ba nekk ay télé yu mag a mag a mag a mag.
Amin Mbacke, amin.
Waaye nag bu gaa yi jàpp ne ci Xaadim Mbàkke diw bës ba ma santee Mbàkke la bës ñëw teg samay tànk. Ñi nga xamante ne ñoo am bës ci àdduna bi di ko puukare woo, sa guddi sama appartement la ñuy nekk di waxtaan, di kaf kafee. Kon su ma bëggoon bës weesu naa fii.
Wallaay dëgg la.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mame Ali, nii rek la ñu ko dalalee woon moom Serigne Khadim Mbacke, le petit fils de Serigne Touba. Di am mbégte nag bu baax a baax a baax ci dalal ko. Dinañ jox di la jëf ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.